Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhil Xadim. Jamaatu Ahibaay Seyxil Asan, njabootu Sëriñ Daaru Asan Njaay, ci bopp bi Sëriñ Abdul Xaadir, ñoo ngi lay jottali ab nuyoo bu jóge ci Sëriñ Ousmane Mbàkke Gaynde Fatma, mu teewal fi kilifaam di Sëriñ Abdourahman Mbàkke, xalifa Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma, teewal fi it Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nekk ci bopp njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñooy jottali ab nuyoo muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy nuyu Sëriñ Abdul Xaadir, di nuyu mboolem njaboot gi mu bokkal Sëriñ Daaru Xasan ci ay rakk ak i doom ak i sët ak i taalibe. Ñu ngi leen di ñaanal yërmaande yi suñ boroom akum njëggalam, barkeb Sëriñ Tuuba. Ñuy jottali kàddu yu bàyyi ko ci Sëriñ Abdourahman. Sëriñ Abdourahman moo wax Sëriñ Ousmane mu teewal ko. Nee na mi ngi xamal njaboot gi ne biig la ñëw fanaan si ci dëkk bi, te bis bi rekk ko tax a ñëw, amut jeneen yitte, bis bi képp moo ko taxoon a ñëw. Waaye lu tax mënta teew mooy lii suñ borom di indi te muy faral di dal mag ñi, muy tànk yuy metti ba tax jataay yu yàgg yi mënatu ko, mooy ngàntam. Waaye ci këru Daaru Xuddoos gii di kër Mor Jaasi fi la yenn ngir bëgg a jege si njaboot gi bañ xam ne bis bee ko tax a ñëw. Loolu nee na mi ngi leen koy seereel bu baax a baax. Li ngeen yaakaar ci sëñ Daaru di ko ci wut muy ngërëmal Yàlla, loolu rek day wut ci bis bi ba tax mu ñëw. Nee na ngeen ko jàppee kenn ci seen biir, ndax wàccuwaay bi ngeen ko jox ci seen jëmm, mu séq ko ak yéen ci wëllëre ak wëllëre yoo xam ne da ko fa fekk waajur yi doon ko fas di ko sàmm ba mu agsi ci jëmmam. Nee na loolu lépp gis na taxawaay yi ngeen ci taxaw, ba tax na mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen xamal bu baax a baax itam ni Sëriñ Ousmane mii mu yebal mook moom ñoo yem ci wàccuwaay ci barab bi. Yàlla mi dogal tey mu mag ci njaboot gi doon Sëriñ Cheikh, moo dogal Sëriñ Ousmane mu bokk ci njaboot gi te nangoo toppee, mu yebal ko ak mboolem ñi mu séqal Sëriñ Cheikh ñëpp. Nee na itam mi ngi leen di dagaan ngeen ñaanal ko, sun borom sàmm ko, may ko fan wu gudd ak wér, te dégg ko fi ba mu des fi doon sëñ Cheikh. Nee na loolu yéene na ko njabootu sëñ Cheikh gépp, ñoom ñëpp sun borom bàyyi leen fi ba jataay bii mu toogee doon sëñ Cheikh ñu toogee ko. Nee na loolu itam mi ngi leen ci sas, ngeen di ko ci ñaanal bu baax a baax. Sëñ Abdou nag daa wax ni mi ngi feddliwaat di yeesal kóllëre gi nga xamante ne ni dafa dox seen diggante ak moom, te muy lu yàgg loo xamante ne ni daa fekkoon mag ñi fas ko, muy diggante Sëriñ Daaru ak Sëriñ Tuba, diggante njabootuk Sëriñ Daaru ak njabootuk Cheikhul Xaddim, rawatina kër gii di Daarul Xuddus, di kër Cheikh Mouhamadul Moustapha. Nee na mi ngi rafetlu bu baax a baax seen taxawaay, di leen ci ñaanal bu baax a baax sun borom dolli leen a suturaal, dolli leen tawféex, ba li ngeen yéene liggéey ci yoon wi sun borom defal leen ci lu kawe seen jort, barkeb Sëñ Tuubaa. Nee na itam mi ngi seere bu baax a baax ni gopp ba sëñ Daaru yoroon doon ko bayee, gopp ba laalut suuf. Te loolu firnde ji mooy njaboot gii mu njaboon jamonoon teel, kër gii ñu bokk di Daaru Xuddoos, ab sakk ngeen ci biir kër gi, ndax jaami Yàlla yi yu nangu ak njaam.
Ay jullit yu rafetal seenu jullit, taalibe Sëñ Tuubaa yu ko gëm te doyloo ko, nit ñu takku ci liggéey ak dimbalante te boole seen bopp. Te neen li ko ci gën a neex mooy yooyu yëpp benn da caa demut bàyyi moroom ja, rawatina ni ngeen takke njaboot gi mu doon wenn say. Te sëñ Cheikh Mbacke daf daan wax ni fu fi waay nekk ci yéen di wax ci lu boole njaboot gi, maag yow a ànd, waaye képp kuy wax lu leen tàggale, tooñ nga Yàlla, tooñ nga ma. Kon nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, ndax kat nee na nañ bàyyi xel bu baax a baax ni Sëñ Tuubaa waxoon na ni képp koo xam ne des na lu tudd di ma tudd, te su nit jógoon jëm si ci man, su yemee ci yow duma ko jaral agsi ndax saw melokaan. Sëñ Tuubaa nee na doo jéggi siraat mukk te looyewuñ ko mag yow. Te nee na yéen day lislaam jëmu leen, ngor itam jëmu leen, ak taalibe itam tilimalu leen ko, te taaral ngeen ko ba ku leen gis xeemeem yoon wi ndax seenu doxin ak seenu ànd te Yàlla tax. Loolu ñëpp mën na koo seere. Kon nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen dollee soññi rek ci say wi nga xamante ne ni moom lañ takk. Kenn ku nekk ci yéen def yitteem ci nu say wi gën a dëgëre, kenn ku nekk def yitteem ci luy sagal sëriñ bi, kenn ku ne def yitteem itam ci luy gën a taaral liggéeyu sëñ Daaru. Ndax toujours damay wax ni mag ñi moom lañ amee ca liggéey ba loolu la ñu yóbbu, waaye jumtukaay yi ñu doon liggéey mi ngi ñu bàyyi fi, yóbbuwuñ benn jumtukaay. Wa amma ma yanfa'u naas fa yamkus fil ard. Kon day mel ni lu waay ñàkk, sa ñàkk yitte moo la ko xañ. Waaye fa sun borom daan jaar ak gaa yu baax yi ba léegi, ku fa jaar ak moom mu jaar ak yow fa mu daan jaar ak gaa yu baax yi. Inna kazalika najzil muhsinina. Te Yàlla tëlewut li mu wax, tey la ko gën a mën. Sëñ Moussa dafa daan wax ni Yàlla gën ta baax ci démb, gën ta baax ci démb. Kon nee na mi ngi leen di gën a soññ, di leen gën a fàttaliwaat bu baax a baax, ngeen gën a feddliwaat laxasaay yi, gën a yokk seen yitte, gën a boole seen bopp te fonk seen kilifa yi bu baax a baax. Nit ab taxawaayam mi ngi tënku ci kemtalaay nu muy yëkkate kilifa. Loo gën a yëkkati sa kilifa di gën a jóg ci kaw, loo gën a daaneel sa kilifa di gën a daanu. Ndax kilifa gi moom Yàlla dogal na mu yilif la ba pare, kon loo ko gën a daaneel, ginnaaw daa war sa kaw, loo ko gën a daaneel yow di gën a suufe, waaye loo ko gën a yëkkati ca kaw di gën a taxaw, di gën a jóg. Moo tax mi ngi leen ciy soññi bu baax a baax, di leen soññi nag, di fàttali bu baax a baax loolee nga xamante ni moom la jàmbaar ja newoon ba lii lépp tey nekk fi, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Xam na ni sax yéen a nga ci, waaye barab bi mu toog moo laaj fàttali, moo tax mu leen di fàttali, waaye xam na ni yéen a nga ca. Moo tax mu bëgg ñu bàyyi xel bu baax a baax ni man amila saalihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, wa anna laysa lil insani illa ma shaa. Kon lu waay def sa bopp, kenn deful kenn dara, kenn deful fi kenn dara. Kon nee na loolu rek mooy yoon wa, mooy foofee mag ña tegoon seen tànk, te kilifa yii leen Yàlla booleel laxasaayu teg foofu seen tànk. Nee na foofa rek la leen di séentu, xoolu leen faneen. Te mooy li jàmbaar ji daan wax rek, Sëriñ Bay Fallu daf daan wax ni course boo fekkewut sama yoon nekku ci, waaye course bii ma fekke moom Mbay Fallu bëggu ci deuxième. Nun ñëpp foofu lañ war a nekk, nun ñëpp foofu lañ war a nekk. Yitte jooju rek lañ war a am képp, amul jeneen yitte joo xamante ne ni benn ci taalibe yi war naa amaat jeneen yitte ju dul yitte jooju, muy kenn ku ci nekk fas yéene yitte jooju yi sëñ Bay laxasaayoon ba tax doo mën a tudd ay exemple yu bari ci yoon wi te tuddoo ko. Yitte jooju rek lañu war a laxasaayoo, ndax yoon wi du yoonu ay at, yoonu itte rek la, itte rek, itte ju kawe rek moo fi maye dara, waaye du yoonu ay at. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax, te pas-pas ak yitte ju kawe moo ko àggale foofu mu toll. Te li wér te wóor mooy Li Sëriñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye daan wax ni boo amee 10 xar jiital gaynde, jëfi gaynde la ñuy def ndax njiit la. Waaye nee na boo amoon 9 gaynde jiitalum xarit, jëfi xar dong la ñuy jëf. Moo tax njiit dafa am trop, dafa am solo lool ci lislaam. Moo tax taxawaay bii nga xamante ne ni moom la njabootu sëñ Daaru gi taxaw, taxawaay bu yoon wi soxla la, te mu yéene ko këri sëñ Tuubaa yépp nag. Ndax li wér te woon mooy duñ mën a dem mukk te boolewuñ suñ doole muy benn, duñ mën a dem mukk te li suñ borom boole yéenante wuñ ko. Loolu du mën a nekk. Ndax borom coggal fi mu doon nii, bu ngeen jiitlante woon diir bu gàtt mu àgg fa mu jëm, waaye buñ ca teqe woon benn gàtt jox la ni la yóbbu ko, danañ la dab ni la bu ko rey wala bul gaañ sa bopp wala jëru ko, ci coono booy sonn ci yóbbu benn boobee. Loolu rek mooy xamal ne mënul nàkk ànd. Kon sëñ bi ne mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax, waaye daal mi ngi yeesalaat bu baax a baax kóllëre googu yi nga xamante ne ni da ko fee fekkoon, mag ñi doon ko taxaw, muy taxawaay yu rafet yoo xamante ne ni histoire du ko weesu, du ko fàtte, du dañi di ko fàttali, ndaw ñi itam duñ dañ mukk di ko soxla. Nee na daal na ngeen xam ne adduna moom ci ay rëdd rek lay mujj. Ginnaaw ci ay rëdd lay mujj nag, fexeel boolu kenn gën a rafet ay rëdd. Doomu aadama moom lu mu fi mën a yàgg-yàgg weesuwut, fii la gane àdduna, fii la newoon, fii lañ ko rob. Dundu doomu aadama mënta weesu yoon. Waaye mag ñi jëf nañ fi jëfi ju rafet joo xamante ne nii wali xaada ahbaban bihim usxiru nuska jooju yi Sëñ Tuubaa wax ni suñ borom wutal na ma ay àndandoo yoo xam ne ci lay wane sama manoore. Àndandoo yooyu sëñ Daadir, sëñ bi nee na mi ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wér, ngi koy ñaanal rakk yi topp ci yow, di ko ñaanal njaboot gi, suñ borom defal leen wërsëg wu lew bu ngeen mën a jaamoo Yàlla. Loolu la waxoon ni naa leen ko jottali. Sëñ Ousmane mi ngi leen di sant bu baax a baax ci teewaayam, mi ngi leen di sant bu baax a baax itam ci kàddu yi nga xamante ne ay kilifaam ñoo ko doyloo yebal ko ci seen biir. Tamit mu doon jëmm joo xamante ne miineen ngeen ko démb, miinoon ngeen ko naka jekk ci pas-pasam ak taxawaayam ak taalibeem ak bëgg ak Sëñ Tuubaa ak nangu kilifteefam. Noo ngi wàcc foofu sunu kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.